لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
على الوزير سيف البشير رضا الخدير مجري الخداي على الدياء أقل الحياء خير رداء من ذي البقاء على الغريب ليس الغروب رضا المجيب ما اتقاي على الصحابة ذوي الإجابة يوم الكعبة رد السناي نحم رجال لهم مجال نيل ونالو وقت الغناي رضا سميع على الجميع يوم الخضوع يوم النداء أرباب خير أرباب نير لباخ مير أو اقتداء كل سجاه له اتباعه لو ارتفاعه وقت الرفاع نهم الكماتو نهم الماتو عندنا ماتو بلا ارتفاع بما فوتو وما جفوتو بهم نفيتو سايفتراي تنور خيري أهداه ديري بحسن خيري ما اجتراي فوت أمري لي مبخي عمري مع أهل بدري بلا امتراي إني أقول ولا يميل لمن يصول مع الجراي يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي صل وسلم على المكلم والدر ياسم وسنعي على رسول باب الوصول لنيل سولي أحمر واي صل دواما وزد سلاما واشكر خلاما لوبناي يا سل إرادة يا سل إفادة خلص دا لباختناي اقتداء زدني اقتداء زدني اقتداء بلا ناي سف اختفاي بلا جفاي طيب غشاي.
محمد الأمين كنز الكرم مغاني أبي هادي الأمم للشريعة ينتهي محمد أزكى نسبي على الحسب كل العرب في خدمته بقى الخمر اليمين فمحمدنا هو سيدنا محمد الأمين له خلق أسب وبر ومسلة ووتر كمالات من البدر جملة وبين الماء بحي مهيب لم تعين مغلة من الناس إلا شفاء روح والبر.
إذ أمره مرضعات.
Di nuyu sunu mbokk, sunu xarit Abdou Aziz Guèye, fa tabarakallahu, di boroom xam-xam, di ko wàcc boppam. Ñu ngi lay nuyu Guèye, di la ziar, di ñaanal sunu bopp Yàlla, di la ñaanal Yàlla. Di nuyu sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppi, ki nga xam ni kii ñoo bokk liggéey bi, mu di El Hadj Malick Thiaw Cooy. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi mbooloom ñi nga àndal, di am yëg-yëg bu baax fa tabarakallah aussi lu leen fekk, di la ñaanal Yàlla. Di la wax ni ñëw nañu si gàttal, ñëw nañu ak yéene ak imam Mbaye Guèye, ak imam Mbaye Guèye. Bu nu nuyoo imaamu ratib bi rek, xëy na du xàmme moo fi nekkul, voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sargal fa tabarakallahu. Te imaam moom fu mu nekk tooge na lu rëy, tooge na ay jafeñ-jafeñ, tooge na ay rëq-rëq, tooge na ay nangam-nangam, ba tax na ñun ñi di si dund xam nañu nu mu demee. Ba ñu ngi lay ñaanal Yàlla, képp ku topp sa gannaaw, kàbbar sa gannaaw, yan na Yàlla nangul ko, nangul la, nangul mbooloom jullit yëpp. Di leen wax ni ak ñëw nañu si yéene daaniki lu nu bëggoon ubbee jataay bi, sunu mbokk mi daf ñu si jiitu, ndaxte képp ki nga xam ni ki Yàlla dogal na woote nga jataayu xam-xam, lan mooy sa warugar? Moom mooy déglu lépp luñ fa yulli mu di yiw, mu dugg sa nopp, roya àgg sa xol, royaat say cër, nga mën ko jëfe. Ba tax na kii ñu àndal tey mu di sunu lépp, benn jëmma lanu, mu di Sëñ Mansour Mbodj. Xam naa ni Waalo kenn du ko fi présenté, Waalo li ko wër kenn du ko fi présenté. Fa tabarakallahu, boroom xam-xam la, ku wàcce boppam la, di ki nga xam ni kii fa tabarakallahu, bu fekkoon woon mu di keneen, kon ma ngi si leneen. Ba tax na ñu ko ñaan yan Yàlla may nu wér, may ko ko bi jaay sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam. Di nekk si weer wi nga xam ne fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaar. Gis nga, weeru bonus la bi nga xam ne bii sunu borom bi tabaraka wa taala daf ko wuraleeg ay yiw ya nga xam ni kenn xamul nu mu toll. Daa dégg boo demee si sortu Baqara, daa dégg fu sunu borom bi tabaraka wa taala di waxee masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Kon sunu borom bi tabaraka wa taala nu ma fule moom rek moo ko mën fule. Mu ni mu jël benn pepp, misaal bi, ji ko. Bu mu jiwee pepp bi, mu sax benn gattax, gattax googu fekk juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yi bu si nekk am 100 pepp. Kon buñ ko calculé dafa doon 700. Yàlla neen dinaa ful ba ful lu passé foofu.
Bu mu des koor. Koor moom, Yàlla nee na: "Ana ajzi bi." Man Yàlla maa ko fayal sama bopp. Ba tax na tey si tey, ñun ñëpp ku si nekk tey yi woo mën a am. Gis nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xutba si Madina.
آمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وسلم.
Yonent bi daf ni ki gën añaan, gën soxor ci àdduna, mooy ki nga xam ne dégg nañu tudd sama tur wi te julliwul ci man.
صلى الله عليه وسلم.
Ku mënul julli ci Yonent bi, ci kan ngay julli? Ci kan? Baayu Malick Thioye. Boo jullee ci Mohamed, yeyoowu ko. Ci kan? Macky Sall. Boo jullee ci Mohamed, yeyoowu ko. Kenn naa yeyoo julli: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
صلى الله عليه وسلم.
Moom, yaa ayyuha alladina amanu, kon sallu alayhi.
صلى الله.
Bu ma waxee Moustapha, na ñëpp julli ci moom.
صلى الله عليه وسلم.
Moom rek bokkul ci conférence bi, waaye dama koy dimbalee ay nit, damay dimbalee nit ñi ci ñett. Ñett. Balaa ñuy commencé wax benn baat, nuyooguma benn jullit, waaye ñett laa bëgg jullit yi ñu bàyyi ci xel. Képp ku dul julli ci Sayyiduna Muhammad, bay boo xam ne doo dem àjjana.
صلى الله عليه وسلم.
Moustapha.
صلى الله عليه.
Ku dul julli ci Moustapha doo dem àjjana. Muy benn. Ñaareel bi, mbooloom dëj bu am wala daje bu am, da nga dégg jullit bu yëkkati micro naan: "Gannaaw ba ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi," te kenn déggul mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Loolu fen la. Dama ni, ku yëkkati micro ni gannaaw ba ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi, te santuloo Yàlla, julli woo ci Yonent bi, loola fen la. Ulama u yëpp d'accord nañ ni loola fen la. Boo yëkkatee micro bi, da nga naan: "Gannaaw ba ma santee Yàlla ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin, julli ci Yonent bi ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, maa ngi nuyu jullit ñi." Boobooy ñaar. Ñetteel bi mooy nuyoo Yonent bi daf ne 30 yiw la am. 30 yiw. Ki Yàlla dogal mu ne baatu assalaamu aleykum, Yonent bi ne am nga 10 yiw. Nga teg ci wa rahmatullah, Yonent bi ne am nga 10, muy 20. Amul taala. Nañu dem ci sunna. Nuyoo amul fenn assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Taala amu ci. Benn saxaabi yu moo ñëw fekk Yonent bi toog. Mu ne assalaamu aleykum, Yonent bi ne 10. Beneen saxaabi yu ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, Moustapha ne 10. Beneen saxaabi yu ñëw ne assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu, Moustapha ne 10, muy 30 yiw yu daje ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nun nu weccee ko sawa. Wax naa ne sawa du français. Ku dégg français war nga xam ne sawa du français. Ça va sax moom la ñu war wax, waaye sawa du neex nag. Man xaw ma conférence bu neex. Man xaw ma conférence bu neex de. Su fekkee fii ma commencé wex na léegi, ngeen jéggal ma, ma ñibbi. Man pour toog di wax Alquran, nit ñi di xaqataay ak nit ñi di tëb, fa su ma ko yéene defal benn jaamu Yàlla, parce que nit jaralu ma ko. Li xew ci Sénégal, xaw ma lan la tuddi. Alquran, hadisu Yonent bi, tagg Sayyiduna Muhammad, ñëpp di tëb di xaqataay, xol yi di gën di wow. Man xaw ma loolu. Li ma xam mooy wax Alquran, jëfe ko man, keneen jëfe ko. Te su ma ko génnee sama gémmiñ, daa xam ni maa ngi koy jëfe. Su ma ko génnee mu dal ci nopp nit, nit ki dana xam ne maa ngi jëfe Alquran. Alquran du jàng rek, jàng rek di tël-tëli di dem. Su fekkoon loolu la rek, réew mi tàkk kon na ci ay milliards. Ana mag ñi? Dëkk bee ñu jóge muy Dagana, Mos nañu wàccee benn kaamilu Alquran, ñëw jàng xatmu gi, benn góor jóg ni wa Alquran ji wàccul. Dagana yëpp toog, mu ne Alquran ji wàccul. Góor gi loo xam? Mu ni jox leen ma, ma jàng ko ci guddi gi, bu ñu noddee fajar ma jàng xatmu bi. Ñu yëkkati kaamilu Alquran bi jox góor gi, mu dem jàng ko ci guddi, 4 heures du matin mu jeexal. Waaxu ñëw ci jàkk ji daal di toog. Imaam ñëw, ñu julli fajar ba mu teer, mu ni toog leen ma jàng xatmu bi. Audu billahi min ashaytani rajim. Taw bi sóob, mu ne waxoon naa leen démb wàccul. Alxuraan lu ci nit ñaan te gisuloo ko, dama ne Alxuraan ja wàccul. Dama bëgg nu delloo suñu xel ci Yàlla. Gis nga yi nekk ci àdduna bi, biig maa ngi koy wax ci jàkk ci. Dem ba dog jot nga taal sa télé di seetaan ay pecc. Sénégal ñoo ñàkk fayda. Théâtre diw, théâtre diw. Yonent bi jàngal na lu neex. Soo amee tàndarma, Moustapha nee na dogel sa tàndarma, yëkkatil tàndarma bi xool ko. Fal yanzur al insan ila taam. Alquran nee na inna sababna al maa sabba summa shaqaqna al arda shaqa fa anbatna fiha. Mboolam xeetu mbéy yëpp daal di dugg ci biir. Yàlla ne atta tàndarma bi balaa nga koy seex nag ma ci gis man Yàlla. Maa ko saxal, maa ko ñoral, lépp loo ci def maa ko def man Yàlla. Kon boo ko jëlee balaa nga kaa seex nag ma xool ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. Ni bismillah, seex ko yëy. Yàlla nee na ma nangul la sa koor ak képp ku dégg li nga wax. Mbokk yi, nu wecce ka ak théâtre Saneex, théâtre Ablaye, théâtre Fatma, ñépp di xaqataay ba seen xel du dem ci Yàlla subhanahu wa taala, te toll ci yëkkati ndox naan. Lu nu nekkee xamuñu lan la. Te ku dee rek ñu ne ma nga àjjana, xëy na Yàlla àjjana daf koy maye. Ku jàng Maqaamatul Xariir, boo demee daa fekk ci borom maqaama muy wax ni bare na nit ku Yàlla dogal ñu sanga ko, sanga ko, jullee ko, jóbbu ko ca armeel ya, suul ko, tabaxal ko terrasse, takkal ko pavillon, te mu nga fay ca safara. Ma bëgg ñu delloo sunu xel ci Yàlla. Du neex, man xaw ma conférence bu neex. Man conférence bi ma xam lu Yonent bi waxoon. Yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, balligh ma unzila ilayka. Mustafa, fa in lam tafal fa ma balaxta risalatihi. Bu fekkee da nga ragal nit ñi ba nangu wax wax dëgg, wallahu yaxsimuka mina naas. Alxuraan jeex tàkk. Maa ngi nuyu jullit ñëpp. Cheikh Babacar, maa ngi lay nuyu Jéey. Wàcce la sa wàccuwaay. Jël mbooloom ay yima yu nekk ci dëkk bi ak département bi ak région bi, teg nuyoo bi ci sa loxo. Ñu ngi bég ci yow, di kontaan ci yow. Tool bi benn tool la. Mën nga ko bay, mën naa ko bay, keneen mën na ko bay. Dama la wax barki démb bi nga ñëwee Dagana ni la seenu asamaan jarul buuxante. Képp ku cee buuxante rek am na loo ci namm. Nu moytu bu baax poñitu àdduna yi, yi amul benn njëriñ. Wa ma utitum min shay fa mataul xayati dunya wa ma inda Allahi xayrun wa abqa. Alquran ne afala taqiluuna su fekkee jullit nga, wala afala yaqiluuna su fekkee yéeféer nga. Yàlla nee na poñitu àdduna yi nekk ci àdduna bi ñu koy gis, jongama yi toog, alal ji, xaalis bi, Yàlla neen du dara loolu poñitu àdduna. Kenn ku nekk yaa ngi dëkk ci sa kër maam, te lu fa nekk tabaxoo ko. Am sa maam ma ngi ca sëggee ñu suul. Babacar, yal na Yàlla dëgëral la.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli sa sutura. Ñu ngi nuyu Cheikh Malick Thioye. Wallahi, Xaaji Malick, li mu wax dëgg la, lépp noo ko bokk. Tool bi benn tool la rek. Fu nu fekkante rek, du ñuy joxante suñu gëdd, kenn ku ne jox sa borom gëdd, parce que koo fekk fi nga ko fekk, boo ko joxee gëdd, ñi ko dëkkaaleel fonk ko. Xaaji Malick, yaa groupe yi nga àndal, yal na Yàlla suturaal leen.
Amiin ya rabbal alamin.
Yal na ngeen ci am ci way lu kenn yaakaarul woon.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñu ngi nuyu Abdoul Aziz Dieye bi nga xam ni ñun benn jëmm la nu, dunu ñaar. Lépp lu xew ci Dagana dana ànd ak ñi mu war àndal, ñëw ànd ak nun ca tànta ba ba mu jeex tàkk, mu wàññeeku daal di dellu. Abdoul Aziz, yal na la Yàlla yombal gasoil.
Amiin ya rabbal.
Yombal la oto bu bees tàq bay fu nit ñi jëm, te Yàlla musal la ci ayam, Yàlla boo xam ay oto. Ñu ngi nuyu kilifa yii sëpp nu ci kaw, borom xam-xam yi ci kaw ak asatis yi fa nekk. Ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay, wan leen ni ñëwunu pour wax lu fi kenn mënul wax, waaye du ñu ñëw rek.
Allah.
Du nu ñëw rek.
Allah.
Ñëw rek pour fàttalante. Du ñu ñëw rek pour fàttalante. Loolu rek moo ñu fi indi. May waxeet bépp boroom xam-xam bu nekk ci tànt bi. Man li ma fi indi mooy bëgg kenn baax. Su ma amee kenn ku baax rek am naa chance. Wax fi rek la nga xam ni kenn dana ko jël jëfee ko rek ba Yàlla baaxal ko ci man, loolu mooy sama chance. Maa ngi ñaan bépp boroom xam-xam bu nekk ci tànt bi, lépp la ma wax te bokkunu déggin ma ak yow, bul bàyyi ba ma dem. Dama koy ñaan rek te Yàlla tax. Man ñëwuma fi pour xam-xam. Dama fi ñëw pour képp ku ma tane, su ma waxee la nga xam ne li maag yow déggoowunu, nan ko leeral ci tànt bi léegi. Nga dimbale ma, ma xam ne ci njuumte laa ne, nga gàgganti ma, ma gàgganti ko. Maa ngi koy ñaan nag kuy boroom xam-xam rek, bépp masala ba ma fi wax, wala xadis bi ma fi jàng, wala aaya Alquran bi ma fi jàng firi ko dëppoowul ak sa déggin, dama bëgg nga indil ma sa déggin nu jëriñoo, bu nu yëwanal nit ñi rek pour nit ñi mën baax. Lii rek moom fi indi. Wallahi, maa ngi giiñ ku ma defal loolu ma gën la sant. Man loolu lay dund. Ku ma ko defal rek ma sant la. Maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp. Di nuyu Seydi Hadji Malick Fall bu Tiwaawun. Guèye, Seydi Hadji Malick Guèye, jërëjëf Guèye bu Tiwaawun. Lettre bi moo ko fi indi ci ndigalu Seydi Hadji Malick Sy Maodo bu Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Moo ko bindal lii jox ko muy ndigal. Fépp fu mbooloo islam daje, ku ko ci mën dimbale nga dimbale ko ci te Yàlla tax. Xaaja ngi nii toog, lu ko mën waaye dimbalee ngeen dimbalee ko ko te Yàlla tax, mu bañ ànd ak benn yëngu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, baalu xaq ñëpp ci conférence bu gàtt, 45 minutes ba ci 40. Lu tax bu gàtt mooy nit. Ah, wallaahi, jërëjëf Jéy. Waaw, ñu ngi nuyu waa kër wa ida zakartu zalika al mabit wa zalika al amir wa sabuta taarat ila al jihaadi bil arba, radiyallahu anhu. Sanga yi, maa ngi leen di nuyu, waa kër Sëñ Tuuba, radiyallahu taala anhu, xaadimu rasul. Yal na Yàlla dolli leeram ak ahlul bayt. Shérif yaa ngi fi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay. Fi mag ñi eggoon, yal na ngeen egg fu ko paase. Jërëjëf Jéy, lii laa bëgg nag. Nii nag laa ko bëgg. Su Yàlla dogalee may tarxiis rek, dellu sil nu leeral. Nu ni neen la. Su ma ñibbeet, buñ nee Mansour Mbodj, duñ la dugalaale, parce que taalibe yi rek la ñoo wax. Jërëjëf Jéy. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ni nañu waxtaan ci taxawaayu jigéen ci biir këram. Ak a yomb, waaye ak a jafe ci jigéen ñi. Jigéen ñi, maa ngi leen di njëkk jéggalu. Lu njëkk may wax lu dal ci seen kaw. Xam naa su ma ñibbee daal ni Mbay Jóob, ay sa rakk jooju. Rakk jooju daal lum nu yàkk tey. Waaye bu soxna si delloo dana wax Mbay Jóob li ma ko yàkk. Maa ngi koy ziyaar bu baax, di ko wàcce wàccuwaayam, di ñaan Yàlla li ci yaramam bi, yal na ko Yàlla rocc.
Amiin.
Bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu ñu ma joxee thème di, dam daan commencé taxawaayu jigéen, dam daan commencé cosaanu jigéen, fu jigéen jóge. Barki démb maa ngi koy wax ci Dagana, nit ñi di ree, ma ne man ree indi wu ma fi de. Dama ne fu jigéen jóge, ñépp ni tekk, ma ne jigéen a ngi jóge ci maam Aadama. Moo tax Yonent bi, yal na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Daf ne góor ñi, ku ci am soxna si nga xam ne si Yàlla dogal na teguwul ci yoon. Ñu ne Yonent bi nooy def? Mu ne bul jubbanti, boo jubbantee day damm. Lu tax? Mu ne faar la, te faar dafa wow. Boo ko jubbantee day damm, te bu dammee ñàkk nga. Li waaja defoon rek, fase soxnaam heure bii, 6 heures jot, ndaw si dajale bagage yëpp dal di ñibbi, fàtte fa sér bu mu daan taale. Waa ji toog bay timis di waaj jot, mu dugg si néeg bi, néeg bi lëndëm kuruus. Mu siggi xool palanteer bi, seen sér bi ndaw si daan taale, mu yëkkati sér bi, commencé di fóon sér bi, di def nii rek.
Baay ji fekk ko fa ni ko: "Diw, lan la?" Mu ni: "Dara, papa." Mu ni ko: "Ah, waxagoo." Mu daal di génn teg sër ba ñëw ci baay ni ko: "Papa, dama bëgg nga demal ma kër ñoom diw, ni ko waxal diw ñu abal ma ko mu toggal ma reer." Mu ni ko: "Ka nga fase tusubaar mu laa toggalee reer?" Mooy boo jubbantee rek mu damm. Kon góor ñi du ñuy muñ rek tëdd, danaa ci ñëw. Tey du ma ubbee cosaanu jigéen. Tey damay ubbee doom bu jigéen bu nekk ci biir kër, génn indi dara ci loxoom, tàllal ko yaayam. Nan la yaayam war def? Doomu janq, doomu jeeg bu sëyul, génn ci biir kër gi dem ci mbedd mi bay 1 heure du matin di jot wala 2 heures du matin, mu indi benn junne ne la: "Yaay, kii kër junne la." Nu yaay war def? Mariama de mu ngi ko daree sóor ati Alquran. Anne laki haza, moom la ko Zakariya wax. Zakariya moo yar Mariama. Mariama, Xanna ko jur. Xanna moo toog ba yàgg saa rek, génn ci bintu këram, toog ci garab gi di xoole ba yàgg saa rek, dégg benn póol buy sab ci kaw garab gi. Mu siggi xool ko, gis ni muy lexal doomam, jël begam di ko sexal. Mu ne: "Ah, Yàlla moo tedd. Xoolal petax mi, li mu daw fori, ma nga nii, indil ko di ko jox doomam ngir yërëm doomam." Daal di toog ni: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma doom bu góor. Soo ma mayee doom bu góor, danaa ko aj ci Bani Israil ca mihrab ba, mu jaamu Yàlla subhanahu wa taala." Imran moo yaayu Mariama. Yàlla dogal ñu daw tuuti rek, soxna si jël. Daw tuuti ci gàttal rek, mu daal di am doom. Doom ja nekk jigéen, mu tuddee ko Mariama. Bi mu ko tuddee Mariama, ni comme dama nisuroon nag ca kaw mihrab ba laa koy bàyyi, dama koy jël yóbbu ca mihrab. Mu jël yóbbu ca mihrab ba, Yàlla di ko yaral boppam. Heure añ jotee, Yàlla yebal Jibril, mu indi àjjana, añu àjjana. Bu reer jotee, añu reeru àjjana. Bu ndekki jotee, ndekki àjjana. Balaa Zakariya di ñëw, te Zakariya yonent la. Zakariya ñëw fekk Mariama di ndekki. Lu mu ko jëkk a wax: "Anne laki haza?" Jigéen ju baax ci biir këram, lépp lu ko doom bu jigéen indil, kàddu gu mu koy njëkk a laaj mooy: "Foo jële lii?" Waaye ay waay, sama doom ji, yow de xam naa bu subaa daa indi lu ko ëpp. Anne laki haza? Qaal: haza min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Lii daal, sama baay booy, sama nijaay, lii daal Yàlla moo ma ko wërsëgale. Yàlla dana jox nit wërsëg te ëllëg du ko régler moom Yàlla. Moo tax gis nga ni mu garaawe. Bi demee ba Mariama ëmb, xoolal li mu ko doon laaj naan ko: "Anne laki haza?" Loolu la góor gi doon daw. Fan nga jële lii? Loolu la góor gi doon daw. Ñu daw ba yàgg saa, Yàlla subhanahu wa taala dogal li muy dogal ci Mariama. Mariama, 3 heures de temps la ëmb Insa. 3 heures de temps. Gis nga Yàlla nu mu yéemee. Gis nga xale bu lay indil toujours, boo ëllëgee rek, boo gisee ci moom loola naqari, bul mer. Parce que da nga ko seetaan teel. Moo tax ndeysaan, bu Yàlla dogalee mu indisposé moom Mariama, day génn ci mihrab bi. Fan la jëm? Daal di beru ji seen kër. Bay indisposé bi dagg, mu dem sangu ji. Keroog bi mu demee sangu ba pare nag, génn di fóoti, ci la Yàlla ji yeb Jibril soppi ko, def ko muy xale lu góor. Bu mu ko defee xale lu góor nag, parce que bu ko Yàlla defoon màggat ci Alquran, Mariama du ko fa xaar. Mu def ko xale lu góor, mu siggi xool Mariama, woo ko. Mu gestu di ko xool, di ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Ana rasulu rabbiki li ahaba laki xulaaman zakiya", wala li yahaba. Boo ci jàng baax na. Bu dee ahaba, hamzu mutakallim la. Dañuy wax kon Jibril moo ñëw pour may ko doom. Bu dee li yahaba, mu nekk majaas. Kan moo ñëw pour maye doom? Muy Yàlla subhanahu wa taala. Alquran nag. Man daal sa ndawu boroom laa. Mu ne ko: "Man daal maa ngi muslu ci yow, in kunta taqiya."
Bu fekkee daal yaay ndogaan bu nekk ci réew mi di doge, maa ngi muslu ci yow. Nee na in kunta taqiya, su fekkee ku ragal Yàlla nga, maa ngi muslu ci yow, bàyyi ba ma dem fóoti. Alxuraan nee na Jibril daw song ko, téye ko, yëkkati loxo ba ndeyjoor bi, ëf poqataan bi. Alxuraan ne fa xamalatu fantabasat bihi makanan xasiya. Mu daal di ëmb ci saasi. Foofu nag laay bañ njaboot gi àgg fa. Gis nga Mariama, Yàllaa ko defal teraanga boobu. Bi mu ëmbee daal di ne gees, daf ne yaa laytanii mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya, fa naadaahu min tahtiha alaa tahzani qad ja'ala rabbuka tahtaki sariya. Kookoy nit ku baax. Yàllante koon ma dee, man daal yàllante koon bu ma kenn gis, doom ji balaa màgg, Yàlla naa dee man Mariama. Wa kuntu nasiyan mansiya, nasiyan mansiya, am na mufassiru ne xam ni nga koy firee, ma mel na sagar bi nga xam ne moom la ñu fompe deretu mbërëg, sànni ko, kenn dootu ko jëfandikoo waat, ma mel noonu ba ñu fàtte. Yal na Yàlla fay. Ndeysaan, mu am gàcc. Ku jàng Alquran da ngay defee ne Haaruna ak Mariama ñoo bokk ndey ak baay, bokkuñu dara. Bi Alquran wax naan yaa uxta Haarun, xam nga lu ñu bokk? Jaamu Yàlla. Haaruna jaamukatu Yàlla la woon, Mariama di jaamukatu Yàlla, ñu bokk benn mbir. Moo tax ñu naan ko yaa uxta Haarun, maa kaana abuka imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Keroog la Yàlla yëkkati xale bi mu dëju benn bés bi commencé inni Abdullahi atani alkitaaba. Jigéen ju baax loolu ngay njëkke implanté ci sa biir kër, su ko defee sa njaboot man tegu ci siraatal mustaqim, te ngeen moytu poñitu àdduna yi. Beneen bi mooy jigéen ju baax ci biir këram dafay mel na yaayu Umar al Fuutiyu Taal. Gis nga yaayu Umar al Fuutiyu, keroog bi papaam amee soxna muy ñaareel, bare na jigéen ñi nga xam ne bu ñu leen takkalee ñaareel ñu tas kër gi, toj télévision bi, sotti ndox mu tàng, def, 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 bëgg sa doom ëllëg tekki. Jigéen ñaari doom rek moo am. Jigéen ñi ñaari doom rek moo am: doomu ganaar ak doomu këni. Xam ngeen këni? Xànqeel, kanaare. Xam ngeen kanaare? Ñaari doom yooyu rek moo am. Gis nga kanaare dafa nen 100 nen, tojaatal 100 doom, ñaara cee dund. Ganaar kon, ganaar dafa nen 100 nen, tojaatal 100 doom, benn dooma cee dund. Xam nga lu tax? Yaayam nanguwul. Séq bi bu soxloo ganaar gu jigéen ji day daw ba bakkanam yuur. Bu jigéen bi di daw rek ba mu jàppal ko boppam, forcé joteeg moom, Yàlla dogal ci seen diggante lu mu cay dogal. Moo tax doom ji mu jur du barkeel. Ku bëgg sa doom ñu koy summil dàll, da ngay nangul baayam. Ku nangulul sa jëkkër, doo jur doom ju ñuy summil dàll. Xam nga ban doom ngay jur? Doomu ganaar ngaa jur. Gan lu mu foor, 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 nag waa ngi ñu yeew moo ko ëpp yàpp, xar maa ngi ñu yeew moo ko ëpp yàpp, béy waa ngi ñu yeew moo ko ëpp yàpp, waaye ñëpp ñu gestu di dem leen ci ganaar gi. Jàpp leen ganaar moo gën saf yàpp, gënul saf yàpp, yaayam a liggéeyu. Ah, bu ma agsee si wet bu jigéen naa yàgg fa mu góorgóor ma yàgg si yow. Wàllu jigéen ñi rek laa nekk. Yaayu Umar al Fuutiyu, papa Umar al Fuutiyu, may nañ ko soxna ba soxna si di sëy si, mère bi yëgu ko. Ñu toog ba xaaju guddi, mu dégg tëgg yi ak nit ñi di ñëw. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ah, dama la ko fàtte wax. Te benn néeg la góor gi am, benn néeg. Mook aawaam ci biir néeg bi la ñu ne yaayu Umar al Fuuti. Mu ne ko dama la ko fàtte wax, man kat sama ay mbokk may nañ ma soxna biig, ba moom mooy sëy si noonu. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, soxna saa ngi ëmb ba diis, ëmb ba ku ko laal muy mat. Mu ne ko kon ma àgg ci wanag wi te dal di ñëw. Soxna si dal di génn néeg bi, dellu si waatul ci néeg bi, ngir a xejal céet buy ñëw, ndax benn néeg la ñu am, céet bi dugg ci biir néeg bi. Ñu toog ba yàgg sax céet bi ñëw, ñu wàccee dugal ci biir néeg bi. Moom mu daal di dem sa gannaaw néeg ba, ca waañ wa, dara nekkul ca waañ wa lu dul taal ba, mu tëdd lal siram tëdd foofu fanaan. Toog bay xaaju guddi, asamaan si xiin, taw sotti ko ci kawam. Mi ngi ëmb ba diis. Seydou Bappu Cheikh toog bay jàkka ji nodd, mu ni bëreet, jóg jël satala gi, Dem di waaj, dégg benn liir bu naan ngee ngee. Mu daw song ndaw si, fekk ndaw saa ngi tëdd ci dóom bi. Mu ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Yàlla dugg." Mu ne ko: "Taw bi yëpp ci sa kaw la yem." Mu ne ko: "Taw bi yëpp ci sama kaw la yem." Mu ne ko: "Yal na Yàlla barkeel sa doom ji." Dama naa Cheikh ku ne dégg na ko.
Alhamdulillah, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Alhamdulillah, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Ko Adama Aysa Taal, ma nga juddoo ca Alwa, ca diwaanu Podor, borom dëgg ngore. Alhamdulillah, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Adama Aysa Taal, ma nga juddoo ca Alwa, ca diwaanu Podor, borom dëgg ngore. Alhamdulillah, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Seexu jël masina, mooy Mbàkke général, jàmmal ak Tuuba, borom dëgg ngore. Alhamdulillah, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Yow Seexu fan ngay jaar, ba génn Masina, noon yaa ngi bañ ngara, nooy duggee ndege mere. Alhamdulillah, waaw, may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal, borom dëgg ngore. Njol Makka moo di yoon, Njol Fuuta Cheikh Omar, Njol